أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kon mbokk julliti, ñëw ak yéen ci téere bi ñuy wax Ashmawi ci darsu juróomeel bi. Mu ne baabu mandubaati salaa, lii mooy bunt bu lay jàngal yuñ sopp ci julli. Mu ne wa yustahabu, sopp nañ, lil mukallafi, ñeel mukallaf bi, an yatanafala, mu naafila, qabla zuhri, njëkk tusbaar, wa baadaha, ak ginnaaw tusbaar. Mu ne sopp nañ ci mukallaf bi balaa tusbaar mu naafila ñaar rakka ba ñeent rakka, ginnaaw tusbaar tamit mu naafila ñaar rakka ba ñeent rakka. Mu ne wa qabla al asri, ak njëkk tàkkusaan, bëgg nañ tamit balaa tàkkusaan mu naafila ñaar rakka ba ñeent rakka. Wa baadal maghribi, ak ginnaaw timis, bëgg nañ mu naafila juróom benn raka. Moo tax mu ne wa yustahabu, sopp nañ, az ziyaadatu, dolli, fi nafli, si naafila, baadal maghribi, ginnaaw timis. Ginnaaw timis bëgg nañ mu naafila juróom benn raka, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne boo jullee timis ba pare, balaa ba ngay naafila, diggante boobu waxoo si dara lu ñaaw, nga naafila juróom benn raka, mu ne Yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yëpp, dile sax dafa toll ni furitu géej. Kon naafila ginnaaw timis juróom benn raka lu am solo la. Mu ne wa haada, lii, kulluhu, lépp, laysa, nekkut, bi waajibin, du lu war, wa innama huwa, naka moom, ala tariqil istihbaabi, mi ngi si yoonu luñ sopp. Mu ne yii nag nekkut loo xam ne dafa war, mu ne dañ koo sopp rek, boo ko defee baax na, boo ko defut tamit baax na, dañ koo sopp rek. Mu ne wa kazalika, naka noonu, yustahabu, sopp nañ, ak duxaa, naafila yoor yoor. Mu ne naafila yoor yoor tamit sopp nañ ko. Naafila yoor yoor mooy naafila ay côté 10 heures, 11 heures yooyu. Mu ne loolu sopp nañ ko, bëgg nañ nga naafila si ñaar raka ba ñeent raka. Mu ne wa tarawih, ak naafila weer koor. Naafila weer koor mooy naafila bu ñuy def sak weer koor rek. Mu ne wa tahiyatul masjidi, ak nuyoo jàkk. Nuyoo jàkk mooy boo duggee ci jàkk ji, bala ngaa toog nga julli ñaar raka, loolu tamit dañ koo sopp. Mu ne wa shafu ak shafa, wa shafu ak shafa, wa aqalluhu, lu gën a néew ci moom, rakaataani, ñaari raka la. Mu ne shafa mooy ñaari raka yi ngay julli balaa ngay julli witar. Shafa nag moom dañ koo sopp, bëgg nañ ci nga naafila ñaari raka ba juróom ñett raka. Mu ne wal watru, witar, rakaatun, raka la, baadahu, ginnaaw shafa. Mu ne witar nag moom raka la boo xam ne ginnaaw boo jullee shafa ba pare nga koy def, loolu mooy witar. Mu ne witar nag moom, wa huwa, moom, sunnatun, sunna la, mu akkadatu, mu akki mu wa huwa, moom sunna la, mu akkadatun, buñ feddali, mooy sunna buñ feddali la. Mu ne witar nag moom sunna buñ feddali la. Mu ne wal qiraatu, jàng, fi shafa shafa wal watr, ak witar, jahran, ci biral. Mu ne sopp nañ tamit booy julli shafa ak witar nga biral ko. Mu ne wa yaqaw, danañ jàng, fi shafa shafa, fi rakaatil ula, si raaka bu njëkk bi, bu ummil qur'aani, si ndeyu alquran, mooy fatiha. Mu ne booy julli shafa, raaka bu njëkk bi, bëgg nañ si nga jàng fatiha wa sabbih isma rabbikal a'la, ak sabbih isma rabbikal a'la. Wa fi saniyati, si raaka ñaareel bi, bi ummil qur'aani, si fatiha wa qul yaa ayyuhal kafiruna, ak qul yaa ayyuhal kafirun. Raaka bu ñaareel bëgg nañ nga jàng si fatiha ak qul yaa ayyuhal kafirun. Wa fil watri, si witar, bi ummil qur'aani, si fatiha wa qul huwa allahu ahad, ak qul huwa allahu ahad. Bu dee witar, raka witar benn raka la, benn raka boobu bëgg nañ nga jàng si fatiha ak qul huwa allahu ahad wal muawwadatayna, ak ñaari musluwaay. Ñaari musluwaay nag buñ ko waxee moom mooy falaqi ak naasi.
Mu ne wa rakaatal fajri, rakka fajar nag, mina raxaibi, bokk na siñ xemmamtiloo. Rakka fajar, rakka boo xam ne ñaar rakka fajar yi, ñaar rakka la yoo xam ne Yonent bi moo ko xemam loo nit ñi. Ñaar rakka la yoo xam ne Yonent bi moo ko xemam loo. Ñu ne ñaar rakka yooyu boo koy julli, luñ lay fay moo ëpp àdduna ak lu si biiram. Buñ la ko boo demee buñ la ko fayee jox la àdduna ak lu si biiram yëpp, ñaar boobu fay boobu ngay jël. Kon ñaar rakka fajar ak am solo la, dañ ko sopp, waaye am na ñu ne soppuñ ko. Waqiila am na ñu ne mina sunna ni mi ngi bokk sunnay, ñu ne moom mi ngi sunnay, ndax sunna moo gën a dëgër xemam. Mu ne wa yaqraw, dana jàng fiihima si ñoom ñaar, mooy ñaar raaka fajar yi, bi ummil qur'aan, si ndey alquran, mooy fatiha faqat moom dong. Mu ne ñaar raaka fajar yi nag fatiha rek nañ siy jàng. Waaye am na ñu ne nag rakk bu njëkk bi nga jàng si fatiha ak alam nashrah, rakk ñaar bi nga jàng si fatiha ak alam tara, loolu day tax sa noon yi duñ la mënal dara. Ne rakk bu njëkk bi tamit nga jàng si fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakk ñaareel bi nga jàng si fatiha ak qul huwallahu ahad, boobaa ñu ne day saafara bëñ bu metti, baax na si lool. Wallahu aalam, Yàlla rek xam. Ñu dugg si beneen bunt, mu ne baabu mufsidaati salaati. Li mooy bunt bu lay jàng yu yàqu julli. Mu ne wa tafsudu, dana yàqu asalaatu julli bi doxiki si reetaan am dan si tayef. Mu ne booy julli di reetaan, reetaan boo xam ne yaa ko tey, comme boobaa sa julli gi yàqu na. Aw sahwan, wala boo xam ne jamaj la, dangaa juum, moo xam reetaan boo reetaane si julli, moo xam yaa ko tey wala tayoo ko, boobaa julli gi yàqu na. Wa bi sujudi sahwi, sujudi jamaj lil fadilati ak ñeel, wa bi sujudi sahwi ak sujudi jamaj lil fadilati ñeel ngëneel. Boo sujootalee ngëneel tamit, boobaa julli gi dafay yàqu, ndax ngëneel kenn du ko sujootal. Boo ko sujootalee baada salaam, boobaa julli gi yàqu, ndax dangaa sëlmal ba pare. Waaye boo ko sujootalee qabla salaam la ñuy wax, kon boobaa julli gi dafay yàqu. Ngëneel bu dee danga kaa sujootal qabla salaam, kon boobaa julli gi dafay yàqu. Kon dafay mel ni dangaa dolli farata, te ku dolli farata kon boobaa julleem dafay yàqu. Kon ngëneel kenn du ko sujootal. Kon sujootal ngëneel qabla salaam dafay yàqu julli. Wa bi taamudi ziyadatin rakaatin wala dolli rakaa aw sajdatin wala sujoot aw naxwi zalika wala yu nduroo yooyu. Ak ku tey dolli rakaa wala sujoot wala yu nduroo yooyu, ku tey dolli yokk farata daal, boobaa moom julleem dafay yàqu. Ku tey yokk benn farata si julli gi rek, comme boobaa julli gi yàqu na. Wa bil akli, ak lekk, lekk dafay yàqu julli. Wa shurbi, ak naan, naan tamit si biir julli dafay yàqu julli. Bil kalaami, si wax boo xam ne àndan yaa ko tey, wax boo xam ne yaa ko tey, wax jooju dafay yàqu julli. Illa li islaahi salaati, lu may wax juy wéral julli. Fa tabtul, dana yàqu bi kasiratin si lu ëpp, bi kasiri yi si bëreem, duna yasiri yi walis bu néew. Wax joo xam ne moom dafay defar julli, bu bëree dafay yàqu julli, waaye bu néew yàqu julli. Maanaam imaam dafa juum, ñu wax ko ko muy sik sàkka ne juumut, mu gestoo laaj ñaari maamu yu maandu, boobaa ñu tontu ko tontu bu gàtt, mu continuer jullem. Boobaa wax jooju dara nekk. Waaye bu dee dañ faa nekk di warante wax ju bëri, comme boobaa julli gi yàqu na. Moo tax mu ne fa tabtul, dana yàqu bi kasiir yi si bëreem, duna yasiir yi walis bu néew. Mu ne wa bi nafqi, ak wal amdan si teyeef, ku wal te moo ko tey, boobaa dafay yàqu julli. Waaye bu dee tay ko nag, comme boobaa moom dafay sujjoot baada salaam. Mu ne wa bil xadasi, ak toj, koo xam ne moom imaam boo xam ne moom dafa tojal, wala képp kuy julli koo xam ne dafa tojal, moo xam moo ko tey wala tey ko, comme boobaa julli gi yàqu na. Waaye bu dee dafa tojal nag, Boobaa moom dafa war a, bu dee imaam la boo xam ne daa tojal, boobaa bu tojalee chance rek daa war a xëcc kenn si ginnaaw maamum, benn maamum mu eggali julli. Waaye bu dee dafa toog tuut, kon boobaa jullem yàqu na, julli maamum yi tamit yàqu na. Mu ne wa zikril faitati, ak fàttaliku julli bu faat, maanaam nga doon julli tusbaar, fàttaliku ne julli woo fajar, sa julli yàqu na. Wa bil xay, ak wëccu, in taamadawu, nem tay na ko, ku wëccu si julli de moo ko tay, kon boobaa julli gi yàqu na. Wa bi ziyaadati arbaa rakaatin, ak dolli ñeent raka, sahwan, si jamaj, fi rubaiyati, si julli ñeent raka, kon boobaa kooku julli yàqu na. Koo xam ne dafa doon julli, maanaam da doon julli gee, mu yokk si ñeent raka yoo xam ne dafa juum, kon boobaa julli gi yàqu na. Soo xamante bu dee dafa juum, kon boobaa julli gi yàqu na, sàkkantuma laa nag moom mu tay ko. Wa sulaasiyatu, wala ñett raka, ak koo xam ne moom dafa dolli ñett raka tamit, kon kooku boobaa tamit jullem gi yàqu na. Wa bi ziyaadati rakaatayni, ak dolli ñaar raka, fi sunaiyati, si julli ñaar raka, maanaam nga doon julli fajar, fajar ñaar raka, maanaam nga doon julli suba, suba ñaar raka la, nga dolli si ñaar raka, kon boobaa julli gi yàqu na. Wa bi sujudil masbuqi, ak sujud ak kuñ raw, maal imaami, ànd ak imaam, li sahwi, si jamaj. Koo xam ne moom dañ ko raw, imaam di sujud qabla salaam, imaam jamaj di sujud qabla salaam, moom mu ànd ak imaam sujud qabla salaam, kon boobaa kooku julleem yàqu na, bu dee amul benn raka. Waaye bu dee am na raka nag, kon bu kooku boobaa mun na ànd ak imaam sujud qabla salaam. Aw baadiyan, wala baada salaam, bu dee moom imaam daf ko raw, wala comme imaam saa bu sujjootee baada salaam, bu àndeek imaam sujjoot baada salaam rek, saa bu sujjootee ànd ak imaam baada salaam rek, comme boobaa julleem gi yàqu na. Waaye bu dee amul benn raka si imaam, imaam di julli moom mu ànd ak imaam, imaam war a sujjoot qabla salaam, mu ànd ak imaam sujjoot qabla salaam, kon kooku boobaa julleem yàqu na. Waaye bu dee am na, fekkee na am na si benn raka, imaam di sujjoot qabla salaam, daf koo war a topp si qabla salaam boobu noonu. Waaye bu dee baada salaam la, kon boobaa waru ko si topp, moo xam am na raka wala moo xam am na si benn raka wala ñaar raka, li fekk fekkeewut ak imaam ak julli gi ba mat sëkk, boobaa bu ko si toppee julleem dafay yàqu. Illam yudrik, nañ jotut, maawu, ànd ak moom, rakaatan raka. Wa bi tarki sujudi, bàyyi sujud al qabli qabliya. Wa bi tarki sujud qabli, ku bàyyi sujud qabla salaam, in kaana, nem nekk na, an naqsi salaas sunanin, su wàññi ñett sunna, wa toola, te mu yàgg. Mu ne koo xam ne moom dafa doon julli, mu war a sujud qabla salaam, mu fàtte sujud qabla salaam, bu dee moom ñett sunna la bàyyi, kon bu yàggee, kon kooku boobaa julli gi yàqu na. Waaye bu dee yàggut, maanaam yàgg yi dañ koy tënk si mu génn jumaa ji, kon boobaa bu dee génn jumaa ji, kon boobaa daf koy sujootal rek. Waaye bu dee yàgg na, kon boobaa julli gi dafay yàqu, ndax ñett sunna la. Waaye bu dee ñaari sunna la, mu julli ba pare doog ko fàttaliku, comme boobaa moom daf koy sujootal a baada salaam. Waaye bu dee nag dafa yàgg, kon boobaa dañ ko koy jéggal. Kon koo xam ne moom dafa bàyyi ñaari sunna ba julli ñaari, mu dafa waroon sujjoot qabla salaam, maanaam ñaari sunna la bàyyi, war ko sujjootal qabla salaam ba julli ba pare mu fàtte ko, bu dee yàggut daf koy sujjootal ba salaam, bu dee yàgg na jégal nañ. Bu dee ñett sunna la, bu dee yàggut daf koy sujjootal ba salaam, bu dee dafa yàgg nag julli gi yàqu na, dafay baamtu ba faaw. Waaye bu dee nag benn sunna, benn sunna moom sax duñ ko sujjootal. Wallahu aalam, Yàlla rek xam. Kon lii moo nekkoon darsu juróomeel bi ci Ashmawi. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.